Ziar. Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di tudd Ada Fass, ñu bàyyi la nga nuyoog moo ko internet yi rek.
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax, suñu jàmbaar ji, di ñaan ci daraje Seexul Xaddim, gan gi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi, Yàlla na ko sama borom def mag mu am diine, am lislaam, mag mu tegu ci yoon, ci daraje yonent Yàlla Muhammad.
Sànq maa ngi lay gis ngay waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Ada Fass, sa diggante ak Ada Fass.
Sama diggante ak Ada Fass, Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Moo ma bëggal boppam. Ne ma Serigne Saliou rek laa la jàppee.
Ndeysaan.
Du mbiru làmb, du dara, dama laa bëgg te Serigne Saliou tax. Loolu rek la. Du leneen.
Moo tax tey mu xewle nga ñëw teewal ko ci bés bi.
Waaw, xam nga nit amul lu dul bisam. Ki am bisam yëgal la ko. Tey mënoo lu dul déplacé jóg ngir moom. Looloo waral ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw. Ndax bu loolu yëpp jàllee, ay jullit lañ.
Dëgg la.
Te dañoo bokk luñ mënta séddoo, muy sëriñ bi.
Wallaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, li ma ci gën a kontaan mooy tey digganteem ak Ibra Fall, muy Baye Fall. Ñëpp xamoon ko digganteem ak Aada. Tey Yàlla dogal seen diggante ratax lool. Ñu waxtaan ba gindi ko. Te nit ñi yaakaar naa danañ gis leneen incha Allah. Muy diggante Aada ak Ibra Fall. Nit ñi danañ gis seen diggante ñu mel nañ meloon ci kàttanu Serigne Saliou, ndax ñoom ñaar ñaari taalibe lañ. Aada daf ma wax wax bu marqué biñ toogee di waxtaan, man ak moom ak Ibra Fall ak sëñ Fallou Mara. Nee na Ibra Fall bokk na ci ñi ko njëkk a wax del jaamu Yàlla, kuy ànd ak man da ngay julli, di jàpp, di sell. Xam nga loolu bu ko nit defee ci yow, di la ci conseil, kooku ku lay teg ci yoon la. Kon tey dara xaju seen diggante, mais bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Ñoom ñaar amuñu problème mu àdduna. Xaj na saytaane yi ñoo newoon ci diggante rek, mais ay Baay Faal lañ.
Saa waaye ma naar naar yaa ngi le premier janvier dañ faa jëm, muy bis bu doy waar. Voyage nga fi dem fi Gambie, dem nga fi fu ne. Lan nga lañu xaar le premier janvier, ndax li ci des bareetul?
Waaw, le premier janvier yàggatul. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara taw ko te comme may nga am, Yàlla ñu mayaat ndam lu sedd guy le premier janvier. Te rafet nañ ci njort, duñ tëdd ba xalaat ko, wax dëgg Yàlla.
Mais Boy Niang ngeen am doomi déggoon tey, lan ngeen di waaj?
Am nañ ku ne champion la, ndaanaan la, jàmbaar la, moo ko indi fi mu yegg si tey. Dañuy ñaan Yàlla yegg ceeg jàmm ak salaam, Yàlla mi dara tawut jël ndam li may ko Modou Lo.
Est-ce que dina yomb?
Ci loxo Yàlla la aju, dañuy sabablu rek.
Pikine nee na duñ ko nungu, ndax da ngeen a daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Ama Baldé benn yoon, tey duñ nungu ngeen daan Boy Niang.
Musuñu ko nangu, dañ faa dugg, dugg fa, dugg fa, duggaat fa, duggaat fa, duggaat fa. Yàlla di ñu suturaal, kon Yàlla ñu gën a Yàlla doole gën a suturaal rek.
Ah, Boy Niang am na lu mu wax de, nee na Modou Lo du ko daan.
Loolu ci loxo Yàlla la aju, waaye ñun noppi nañ te xam naa ne Yàlla it noppi na.
Mais ñi nga xamante ni ñooy wax naan Modou Lo si sariya lay bëree, li nëbbu moo ëpp li feeñ wala li feeñ mu li moo ëpp? Ndax coow li bari na, jàppal Modou, indil Modou si sariya, loolu naka ngeen ñu ko mën a jàngatee ça?
Loolu vie privée Modou la. Dafa am domaine bu Sa Touba moom ak bu mu moomut.
Dëgg la.
Question Modou ak réponse Modou, Sa Touba du moom moo ciy wax. Mais li ma war sama diggante ak Modou mooy daal, en tout cas damay ànd ak moom ba keroog muy bàyyi ngemb.
Mais Gars yi nee nañu gis nañ la Gambie ngay wàcc.
keroog muy bàyyi làmb. Gambie la ma fa yóbbu woon du dara, daa am oto bu ma doon seeti rek moo ma fa yóbbu woon, mais du loolu, parce que man la may wax chaque jour rek, li may jëf sama kër laa koy jëfee, mais du ci ay dem Gambie ak lii. Wax dëgg Yàlla, dama fa am ay wóllëre, am oto bu ma fa doon seeti, bëggoon koo weccee ko, loolu moo ma fa yóbbu woon.
Combat bi ñu dañoo gisoon combat mag Ama Baldé, nga génn ni de fere nga fi 6 millions. Combat bi le premier janvier, 20 jours moo ci des, ñaata nga ci fereeku?
Waaw, bu làmb jeexee dinaa leen wax li ma ci defagum incha Allah.
Yaa ngi def.
Te lépp lu ma ci def, lu ma defoon ci bee, dinaa def ci bii lu ko ëpp, ndax ndam li moo ma ko jaral.
Ndax lan?
Parce que Modou moo ma ko ji, moom moo ma ko ji. Wallahi lazim, barki démb dama yendoog moom këram, ma dem fa doon am nit ku ma ko doon wax rek, ku am jafe-jafe feebar. Modou yëkkati xaalis bu bëri jox ma, ma woo kooku, paas ko ko téléphone, ne ko Modou jox na la temps, xol bi sedd. Ma taal sama oto dem ba këram, yóbbul ko xaalis bi, woowaat ko téléphone, paasaat ko Modou. Kon kooku li may defal ci koo xam ne, xam nga tey am na loo xamante ni du lépp la ñuy wax, mais wallahi la azim dama koy sant di ko gërëm. Mën naa tudd turam sax, muy Modou Ladoum. Yàlla dogal na lañ ko doon ñaanal Yàlla.
Waaw, mooy Ladoum.
Modou Ladoum lañ ko doon ñaanal Yàlla, Yàlla sottil na ko. Voyagé na barki démb, dem na Brésil pour faju ji. Di ci remercier ku mel ne Go Faye, jàpp na ci bu baax a baax. Bi ma ko wooyee tak dafa ànd ak man ñu dem kër Ladoum, mu bindal ko segu 500 000. Modou Lo, bi ma demee këram, dafa yëkkati xaalis bëri jox ma, dama demal joxal ma ko Ladoum. Ma woo Modou Ladoum, paas ko ko, Ñëwaat këram, paasaat ko ko, yëkkati xaalis ba teg ko ci loxoom, taal sama oto yóbbu ko aéroport. Kon dama koy ñaanal Yàlla, yoon wi nga xam ne moom lay doxi moom Modou Ladoum, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér, barke Seydina Mohamed, ndax jàmbaar la. Heure bii bu fekkoon tey mu nekkoon ak ay bëtam, kon tey kenn du tudd kenn parcelle di ko bàyyi muy def.
Champion yi la bokkoon.
Ci ndaanaani parcelle la bokkoon, amul ku ko dàq bëre parcelle. Loolu Yàlla defoon na ko ci moom, waaye cat du wees, Yàlla na ko Yàlla teggil lépp, barke Serigne Saliou.
Waaye ay le premier janvier.
Cay le premier.
Lu mu la lëm lëm lëm, bukki for bëy.
Bukki yàgg naa dugg ci gétt ak mbaam de te du yóbbu mbaam.
Gërë bukki yàgg naa
dugg ci gétt ak mbaam te ay yuutam lañ fay fekk.
Ah, duy bëre bi di deret daan bi.
Dama ne la ba bis ba.
Gars yi bëgg nañoo xam, damaa dénk sëñ Mor léegi micro. Mu ne ma kii daanu jaaxaan lay daanoo.
Li leer ba leer, dama ne la yàgg naa leen wax ne man du ma wax ci lu ñëwagut, waaye li ma war a jëf daal dinaa ko jëf ba Yàlla may ma ndam bu soobee Serigne Saliou.
Bii xalaat nañu saa door njaxas bi.
Surprise lay doon.
Laal affaire yu verte yi.
Xaadim Talibé, sama xarit, maa ngi lay ziar.
Teel a dugg stade, teel a ñëw.
Non, bii damay guddee.
Ndax lan ngay guddee kon laa mujjee ah?
Non, damay guddee, bii damay guddee.
Ah.
Damay guddee comme que nee nañ lum lëndëm lëndëm, nee nañ lum lëndëm lëndëm bukki for bëy. Baal ma dox lëndëm kon.
Wuy wa, est-ce que du laa bu guddi?
Sama doxee guddi na baax si yow.
Man damaa mën a fépp.
Mais lamb ji nag Sa Touba waa Pikine daa fu ko teg de.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, fuñ ko teg rek teg nañ ko fu ko raw.
Mais wuy ma, dafa daan Balla Gaye, mi leen daan ñaari yoon.
Yàllaa ko tuddoon ci làmb. Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon.
Te keroog yaa andi Balla Gaye de.
Xaaral ma wax la rek, Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon. Modou Lo ñëw daan Eumeu Sène. Beneen bi ci toppaat mooy Balla Gaye tey moo daan Modou ñaari yoon. Lamb dafa am lu Yàlla namm ci, dafa am diggante boo xam ne Yàlla suñu borom la, moom la sopp. Kenn nekk fi pour di daan ñëpp, mënul ne, c'est impossible. Da ngay daan ñii, ñii daan la. Da ngay mën nit junni yoon mu daan la. Balla Gaye daan na ñëpp, daanut Eumeu Sène, daanut Bombardier. Eumeu Sène daan na ñëpp te mënut daan Modou Lo. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii? Modou Lo daan na ñëpp te daanut Balla Gaye. Kon lamb moo demee noonu, dafa Yàlla mooy wane boppam chaque jour. Du caagi ne kii daan na kii, kii daan kee. Pourtant dañoo daanante, da ngay daan kii ba pare kala daan kee ñëw daan ko. Loolu Yàlla suñu borom moo fay wane boppam. Kenn mënut kenn ko Yàlla dimbale moo fi ne. Yàlla nañu Yàlla dimbale te féeteeg ñun.
Mais dafa am combat boo xamante ni dinaa la ko dugg laaj la ko, muy amateur yëpp di ko waxtaanee, te ku la xam tamit xam ne sëriñu Balla Gaye nga. Balla Gaye ak Siteu, ñi naan jaadu na, ñi naan jaadu, loo mën a wax ci combat boobu?
Bàyyi leen sëriñu Balla Gaye nga, sëriñu diw la. Balla Gaye bëri na ba doon roi des arènes. Yaa ngi dégg wax la ne te musuñu maa gis ci ginnaawam. Balla Gaye sama xarit la, dañoo bokk Serigne Saliou, ñu seq lu bari lu bokkut ak sax làmb. Est-ce que yaa ma dégg? Man la Yàlla bindee noonu, ku jaxasuwut ak man mun nga wax ci man lu.